Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba.
Allahu akbaru, Yàllaay buur bu màgg ta sañ, mooy mbër di aw fu ko soob, fum jekku lay jaara. Ta sañ, mooy mbër di aw fu ko soob, fum jekku lay jaara. Moo mawti tey fan nga jaar, tissooli woo sëqatoo, fëggoo nuyoo wooni jaas, cey Abdu Jàmbaara. Daaneel nga ndanjaama ga, rëppeel nga yéen bu nu miin, fil was ya cin yeni rës ñuy yoppa kay xaara. Jël nga murid, jël nga ab saadix te jël ku dëggal, jël garmi yóbbu nga gor, jël dëggi soldaara. Inaari laahi ku am ranqooñ na jooy le ma tey, jàmbaar ju mag jafi woon, bay Aatu Jaañ naara. Uxal bukaa u ma jooyle jooyle tey xasida, ndaanaan lu mag la ko daa daaj loo nde bu wér, jaalaale addiya ndax daa ñàkk jàmbaara. Inaari laahi ma jooyle jooyle bépp murid, saadix bu dëggu ba woon, kàngam la karkaara. Uxal bukaa u ma jooyle jooyle yitte ju rëy, tànneef bu takku taway, gëm doomi Maam Jaara. Jommal na kaadar ya ak ñay woote woo philosophe, capitaine ci diplomate, bay Aatu Jaañ naara. Kon dem nga ni, dem nga ni, dootuñ la gis abadan. Tu tànk yeeg baayo yi kuy jiite ji daa. Dem nga ni dootuñ la gis abadan. Tu tànk yeeg baayo yi kuy jiite ji daara. Teewoon nga tàggunu sax bañ wax la boog jërëjëf, ndem fay la buura ko mën ndax màgg jaar jaara. Yaa wecci costume ya ay baay laat yu taaru ta jot, def kap ya ay kaala tey bot soppi kuy maara. Tey jeunes ya màgg nañu, étudiant ya dooni prof, njëmbat la jebbi na def réew mi mépp keppaara. Dëggal, jubal, rafetal, teengal si cam su ko jar. Nooyal nga noonu ya ñu doon xeeb, bay nga sawaara. Mission bi mat na te ñoŋ, ñibbil ca taaxi ji naan. Liggéey bi nangu na daaw, nañ déglu Sëñ Baara. Buur Yàlla yàlla na la fay, ful yërmandeem ji ci yow. Barkeb ka xitmaal yonen Kongo ba sarsaara. Tawfiix ji ak xaas ji ak say barke yàlla na law dal bépp jaam. Bàyyu suufenu mbég woddeenu ab taara. Jàmm ak ndam ak sutura, wér wér le mujj gu rafet.
Buur Yàlla yàlla na ko jox kii bind wi saara, jàmm ak ndam ak sutura, wér wér le mujj gu rafet. Buur Yàlla yàlla na ko jox kii bind wi saara, barke Borom Tuuba.
Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.